Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Suma salaatu wa salaam ala nabi xayril anam wa alihi ala dawam wa sahbi xaadim rasul sadi lisaani nawir janaani safi amaani wasil baraayi. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli Yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, ñaanal a saaxibul fadila Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké Bassir, suñu borom guddal fanam, wéral cëram. Noonu la ñuy ñaanale Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam, wéral ay cëram. Di ñaan rek naali ñu naal ngir liggéeyal ko seen maam yu tedd yi, Yàlla na leen suñu borom defal ndam, defal leen tawféex bu fi ñu bëgg a yóbbu liggéeyu Serigne Touba bi, suñu borom kàttanal leen ñu yóbbu ko fa. Mbokk yi, delsi nañ ci suñu émission waxtaane sëriñ bi. Tey ñuy waxtaane kenn ci jàmbaaru lislaam yi di a Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine, kanzul maqaama dunya wa uxra wa barsaaxu. Cheikh Ibra Fall sénégalais la, bokk ci askan wu yaatu bu ñuy wax askanu Kajoor. Kajoor mu ngi feeñee jamono dëkk bi ñuy wax Touré Atumaan ci région de Louga, département Kébémer, di doomu Ahmadou Fall at soxna Seynabou Ndiaye, Ahmadou Rokhaya Fall at soxna Seynabou Ndiaye. Cheikh Ibrahima Fall mu ngi feeñ jamono ci atum 1855 ci foofu moo wax ne muy dëkk bii di Touré Atumaan, bokk ci askanu Déthié Fall la mu Déthié fu Njoogu di maamam. Cheikh Ibra Fall di doomu daara, ndax soxna Seynabou Ndiaye ay nitu daara lañ, ndax ñoo ngi bokk ci askanu Njare Waqe. Maam Demba Njare di maamam. Soo toppee askanam ci néegu ndeyam di Njare, dangay dem ba ci Njaajaan Njaay, Abo Dardaay, ba ci Seydina Omar càllale gi daggut. 40 maam la ak benn, góor ci kaw góor. Cheikh Ibrahima Fall jóge ci askan wu ma wax ne askan woowu nga xam ne askanu ceddo la, di askanu bi nga xam ne ngar mi at buur dammel, ci askan woowu la bokk, askan woo xam ne askan wu réeroon la. Yàlla nag bu bëggee dimbalee aw askan, ci biir askan woowu lay génnee koo xam ne mooy doon seen jant, doon seen biddiw buy leeral seen ngëm ak seen pas-pas. Cheikh Ibra Fall, am na ñu ma dégg sax ñuy wax naan bi Cheikh Ibra Fall di feeñ jamono fekk na ak dammeel jeex na. Loolu amul, ndax Cheikh Ibra Fall bi mu tàbbee ci loxo Serigne Touba Xaadim Rasul liggéeyal ko, moo wax ne at 3 at yi dammel Samba Lawbe moom Kajoor, 3 at yi dammel Samba Lawbe moom Kajoor, ci 3 at yooyu laa tarbiyu Serigne Touba, Serigne Touba gërëm si laa tarbiyu wàcc. Kon ñuy wax ne askan wi mu bokk bi mu ciy tax bi fekk na askan woowu ndambeel jeex na, dammeel jeex na fa, loolu amut. Ñu wax na tamit li ñuy wax naan may sa biige Kumba Fall, Biram Njabu mi ci ngaay, loolu amut. Cheikh Ibra Fall am na ñu ne du sëtu may sa biige Kumba Fall, loolu wax ju yàqu la, ndax paaleen, askanu paaleen ñaari buntu kër képp kese la, kër ca Yaasin Fall ak kër ca Ndeela Fall mooy askanu paaleen. Te Cheikh Ibra munoo bokk ci gii ne bokkoo ci gii, munoo bokk ci may sa mooy munoo mu ne yow maa nga demel maa nga si Fall mooy sa maam, te may sa biige Kumba Fall mënta nekk sa maam, loolu mu munta nekk. Ñuy wax loolu tamit, loolu rectification la. Askanu paaleen ñaari buntu kër képp la, kër ca Yaasin ak kër ca Ndeela Fall. At mi nga xam ne nag si la Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina di wër sangam bu tedd bii di Serigne Touba Xaadim Rasul, at moomee lu bëri xew na ci histoire, lu bëri waxtaane nañ ko. Ñii nee nañ rakkam ju baax ji di Serigne Saliou Fall Ngunda moo ko wax ne ko sëriñ bi nga waxaale woon ci jamono feeñ na, dugg na ci, ñëw na fi biig. Cheikh Ibra Fall ne ko bu fi duggatee këppal ma tànk bi. Boobu ñoo ngi Njabi Fall, seen kër waajuru góor, seen tooli baay fa lañ xëy. Cheikh Serigne Saliou Fall Ngunda di rakkam bi nga xam ne ñoo bokk ndey at baay wax ko loolu, mu ne ko sama sëriñ boobu de moo xoolal ci ësël bu fi duggatee këppal ma tànk bi. Serigne Saliou Fall, Serigne Touba feeñuwaat ko, Serigne Saliou Fall këpp tànk bi. Xëy suba wax ko Cheikh Ibrahima Fall, ci la gopp bi mu yoroon ci tool yi baayam ci la ko damm, dugal ko ci garab bu ñuy wax ngéejaan, damm ko.
Yor damit bi di wër, ñu naan kuuru Baay Faal la yor, yor woon kuur, damitu gopp bi la yoroon di wër Serigne Touba ci dëkk tur dëkk yi. Wër na ko fu ne nag tund Kajoor boobu, te Serigne Touba boobu moo ngi Mbàkke Kajoor, waaye leerub Serigne Touba gi saa su nekk du koy gën a gën di ko gën a jege. Ba dem na Taïba Ndakaar, dégg Cheikh Moussa Ka wax ne mos nay xibaar ak njébbalam bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe, tegtal ko yoon wa ab murit di aw ba raw pexe murit ba am ngërëm bëri murit te dootu reeti tex texe. Mu daal di dem Taïba Ndakaar ngir dégg Bàmba di fa xaar, seet na Sëriñ Taïba Ndakaar sim njàngalee xami pexe. Sëriñ Mor Moutafa Mbombe Touré moom nga xam ne mooy Sëriñ Taïba, Cheikh Sëriñ Touba dafa waxoon Cheikh Ibrahima Fall ne ko bokk na ci samay mandarga di ngay xamee sama mandarga mooy man sama doom yu góor yëpp ay wàlliwu la ñu doon, sama doom yu jigéen yëpp ay wàlliwu la ñu doon, te Yàlla may na ma leer goo xam ne su ma ko defee samay taalibe mandarga goo xam ne foo leen gis da nga leen xam. Ci la gis Cheikh Adama Gueye. Cheikh Moussa Ka ne Moxtaar Touré nga yoru joor yenu ko jëm Mbàkke Kajoor, Cheikh Bamba yónni ko ca buubu, Cheikh Ibra topp cay fexe. Am na ñu wax naan Cheikh Ibra, Cheikh Bamba yónni ko ca buur. Serigne Touba dafa wax ne moom du yónni, amul benn buur bu dul Yàlla suñu borom, kon nan la mën a yónnee ci buur? Buubu Silla bàyyi ma Lamine Silla lañ wax, la Cheikh Moussa Ka wax, yónni ko ca buubu, Cheikh Ibra topp cay fexe ba gis fa Cheikh Adama Gueye sànni mbiram daal di ca ngoy, mu wan ko Bamba mbër mu rëy, Cheikh Bamba naan ko foo fexe. Cheikh Ibra Fall nee na bi ma gisee Cheikh Adama Gueye, Serigne Mokhtar Touré, dama ne ko foo bàyyee ko, ndax leer yi ma Sëñ Tuubaa waxoon moo ngi affiché wu ci moom. Mu ne ko foo bàyyee ko? Mu ne ko man de Mbàkke Kajoor laa bàyyee ko ci Cheikh Ahmadou Bamba. Mu ne ko meneen Bamba daa am? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon boo demee ba wàññeeku nga yóbbaale ma ci sa maam sëriñ boobu. Si la ko wax nag topp tànk yi. Bi mu ñëwee nag dafa ñëwaat ci sëriñam bi ko doon ñaanal, daan ko jàngal, ne ko dama bëgg nga ñaanal ma. Cheikh Ibra Fall ñëw ci Mor mu dafa moom ko dama bëgg nga ñaanal ma ndax gis naa feneen fu ma mën a dem. Sëriñ Mor ne ko fii de ku fi mos a ñëw doo fi jóge di uti leneen feneen, fii lépp am na fi. Ibra Fall te ngaa toog ba am ngërëmul Yàlla fii. Cheikh Ibra ne ko dangaa xëyoon xëy gis ma? Mu ne ko waaw Fall. Mu ne ko dama xëy xëy tàggu la. Mu ne ko waaw Fall. Mu ne ko ñaanal ma nga dem. Loolu tamit mën nañ ci ndaw ñi mën nañ ci jàngee. Da ngay gis koo xam ne day jébbalu ci sëriñ, di ko liggéeyal, di ko liggéeyal, di ko liggéeyal, di ko liggéeyal, di ko liggéeyal boo bëgg a màgget te du am ngërëmul Yàlla. La mu fay sàkku dafa amul ngërëmul Yàlla. Yitte moo koy maye, te boo amee yitte am pas-pas bu leer, wax dëgg Yàlla yaaram 3 at fooku tarbi bi doy na nga am ngërëmul Yàlla. Waaye topp ab sëriñ ba bëgg a màgget te amoo ngërëmul Yàlla, loolu dafa amul. Cheikh Rafal ne ko damaa xëyoon xëy gis ma? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ma xëy xëy tàggale. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ñaanalu ma dem. Mu ne ko waaw, kon baax na, foo jublu Yàlla fa yiw Yàlla jublu. Bu njëkkoon buñ lay ñaanal naan la foo jublu Yàlla fa yiw Yàlla jublu, ñaanu jéppite la. Loolu mooy ku la jéppi danaan la waaw baax na, foo jublu Yàlla fa yiw Yàlla jublu. Cheikh Rafal ne na ñaan googu ismul azam la, ñaan googu moo gën a nangu ci boolem ñaan ñu ko mës a ñaanal, ndax Serigne Touba yiwu Yàlla yépp ci Serigne Touba la daje. Ba gis fa Cheikh Adama Gueye sànni mbiram daal di ca ngoy, mu won ko Bamba mbër mu rëy, Serigne Bamba naan ko foo fexe. Am na ñu wax ne ci bis boobu la Serigne Cheikh Ibra Fall gis Serigne Touba si la jébbalu, waaye loolu Cheikh Moussa Ka dindi na ko ci waxam ji. Dafa ne ba gis fa Cheikh Adama Gueye sànni biram daal di ca ngoy, mu wan ko Bamba mbër mu rëy, Cheikh Bamba naan ko foo fexe. Cheikh Bamba wax ko Serigne Cheikh Ibra wax ko tegtale fa moom, Serigne Bamba wan ko la fa moom, mu xam ne gis na ko ko moom, mu daal di fa mbiram joxe. Gi nga mbokk yi, mu daal di fa mbiram joxe, jox na ko boppam, waaye Sëriñ Tuubaa nangulu ko, daf ko bàyyi ci biir kër gi, daf ko bàyyi ci biir kër gi, bàyyi ko ci biir kër gi, bàyyi ko ci biir kër gi. Cheikh Moussa Ka neen moo wax la bis ma ndax mu wóor, 20 fan ci weeru koor, bisub dibéer la, mbir moo wóor, Cheikh Ibra moo rëy pexe, ndax ni tox sax baan la fa Cheikh Ibra Fall ne woon jébbal si Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa moo ko nangul njébbalam si 20 fan ci weeru koor la nangul Serigne Cheikh Ibrahima Fall ak njébbalam. Léegi nag lan la Cheikh Ibra Fall defante ak Serigne Touba? Serigne Touba li mu ko njëkk a won mooy daf ko génnal ab aliwa ak daa na ko jàngal ko, commencé koo jàngal def baasin. Cheikh Ibra Fall ji ñax ko ko ne ko lii taxumaa jóg. Mu ne ko lu la tax a jóg? Mu ne ko damaa topp tànk Yàlla, tànk Yàlla ba fi yow, damaa toppi tànk Yàlla ba fi yow ba mu dugg sa wanag wi te gisaatuma fu mu jénnee. Te sama pas-pas at yitte bi moo laytaayoo ba ñëw fii mayen na ma ne su sëriñ bi may seet su ma ko gisul sax dinaa ko wër ci suufu juróom-ñaar at asamaani juróom-ñaar, su ma ko gisul ma wër ko ci bàmmeelam ba gis bàmmeelam tarbiya ko ba yéene ji ma am mu taxaw, mu taxaw. Cheikh Ibra Fall loolu la wax Serigne Touba. Serigne Touba na ko maa ngi yow dañoo bokk pas-pas, ndax man wóor gi ma wóor na suuf si ma toog yor Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam daana fi toog laa doyloo ba tax ne suuf si laay toog di xaar yi ngërëmul Yàlla. Daal koy génnal semiñ at goj at daa at daba sànni ko ko. Cheikh Ibra Fall takk ndigam dugg ci biir àll bi. Cheikh Sëñ Tuubaa ne ko Ibrahima, mu ne ko Fa mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loo fi amut ci yow la. Cheikh Ibra Fall ne ko lu ma fi ñàkk yaa ma ko xañ. Waaw, daa dugg Cheikh Ibra Fall. Cheikh Moussa Ka nee na yéen doo liggéey fanaane root gaa ñay nelaw ba naan xuréet ba ne ginaar na kur kuréet moo ko xewal daawul doxe. Ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor fekkoon na daara yi di riir, moo njëkk a yelwaan di wër ñu di ko ree di tex texe. Ba mu ñëwee Mbàkke Bawal def na waa kër gi Bawal may root di soq te di wal booleeg liggéey di ko joxe. Mbokk yi, Cheikh Ibra Fall njëlbeenam mu ngi nii kër Serigne Touba, njëlbeenam mu ngi nii kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Mbokk yi, émission bii dañ leen koy toppal ba ci cappaandaw li, incha allah. Dañ leen di ubbil rek, lii mooy comme njëlbeenu Cheikh Ibrahima Fall ci Mbàkke Kajoor. Dinañ ñëw Mbàkke Bawal, dinañ ñëw Daaru Salaam, dinañ dem Ndar, dinañ ñëw Thiès, dinañ ñëw Ndande Fall, dinañ ñëw Dakar, ba keroog émission bi incha allah di jeex. Mbokk, ñu ngi leen di tàggatoo fii ba incha allah ay fii ak ay bis ñu ñëwaat ci deuxième numéro Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf borom.
Allah yaa di buur di bara waaw.